Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi am mbégte dellu si di ànd ak yéen ci seen site bi di timisactu.net, feggo ak Timis TV ci YouTube bi. Ñu nekk nag ci waajtaayu bis bu mag bi nga xam ne moo di Kazu Rajab. Kazu Rajab nag ñu ciy fàttaliku feeñuk Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke ibnu Xaadim Rasul, nekkoon ñaareelu xalifa Serigne Touba. Bis boobu nag dëppoo ak bés bi nga xam ne ci la Seydina Mohamed sangu-sangu yi rañaane woon jëm ci boroomam subhaanahu wa taala, ba gisee mu jox ko la mu ko jox. Bés boobu nag ñu koy fàttaliku saa su jotee ci dëkk bu sell bii di Touba, njabootu l'islam, rawatina njabootu Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke di ko amal, waaye ñu koy màggal fépp ci àdduna bi. Ci waajtaay bi nag moo waral ñu ñëw fii nga xam ne moo di kër Serigne Modou Mamoun Mbacke ibnu Serigne Falilou Mbacke, di ko xam ne nii ràññee nañu ko ci taxawaayam ci li nga xam ne mooy wàllu xam-xam. Bokk na ci ñu ñëw nag ngir taataan rek ay kàddu ci moom, kàddu yoo xam ne nii daf ñuy gën a duy, gën ñu fàttali ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Mbacke. Serigne, loo ñu ci andil?
Waaw, jërëjëf. Aoudu billahi samiil alim albaqi alqadim min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala hadi al amin sayidina wa habibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Cheikh Ahmadou Fadal. Waaw, sëriñ Ngagne, jërëjëf. Ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu déglu yëpp ak ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir dëkk bi, biir réew mi ak bitim réew, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna si, ñu leen ziare, leen balu ak leen baal ak leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan ñi yéen ñëpp. Tàmbale ci ziare bi ak ñaan yi nag ci borom bis bi, borom jotaay bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général de moom Cheikh Abdoul Bachir, xalif général de Mouride. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom njaboot ci barkeb Serigne Touba. Noonu la ñu ko ñaanal Cheikh Aboul Baraka mi nekk ci buntu kër Sëñ Fallou, di jawriñu kër Sëñ Fallou, di Sëñ Fallou, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Cheikh Ahmadul Fadal, bëgg ko liggéeyal Cheikh al Khadim lépp mu àggale ko ci sago te nu fekk ko te ànd ko ak moom. Di ziare jëwriñu kër gi Sëriñ Bachirou Mbacke moom Cheikh Ahmadul Fadal, ak Cheikh Abdoul Fatah mi yor kaddu kër gi, ak Cheikh Mourtada mi topp ci moom, ak njabootu Sëriñ Fallou gépp. Noonu la ñuy ziare njabootu Sëriñ Touba gépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax Sëriñ Fallou Sëriñ Fallou ñëpp la. Njabootu Sëriñ Touba gépp la ñuy ziare, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal te sàkku ci ñoom ñëpp ñaan. Tey ñaan bis bi ñu dëgmal ak jàmm, muy guddi 26 jëm 27 ci weeru rajab, tolloog bis bi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam rañaane, ni ñu ko waxee sëñ Gañ, tolloog bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadul Fadal feeñoon ca Daaru Salaam, ñu àgg ci ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te liñ ci yéene di ko ci ñaan lépp, Yàlla defal ñu ko ci barkeb Cheikh Ahmadul Fadal. Sëñ Gañ, ñu lay sant bu baax na ci ñëw gi, di ziare waa Timis actu.net ak ñu ko seetaan ñëpp ak fu ñu mën a nekk rek, te di bég lool ci lii. Xam naa nag waxtaan Cheikh Ahmadou Fadal moom jafe na, yomb na, ndax day géej goo xam ne loo ca wax ci lu baax rek dëgg la, te la ci des ko ëpp. Muy géej goo xam tam loo ca wax ci lu baax rek bàyyee nga la ci des, moo tax mu yomb na, ndax loo wax ci lu baax rek moom ma nga ca. Waaye jafe na itam ngir loo wax ci lu baax rek la ci des ci ëpp, ndax juddu ba toll na ne, yar ba toll na ne, jàng ba toll na ni, kaar xam-xam ba toll na ni, liggéey ba toll na ni, ci biir réew mi ak ci njaboot gi ak ci bitim réew ak ci yoon wi. Loolu moom lu ko Yàlla defal la, ni nga ko xamee rek, macha Allah. Mi ngi feeñe Daaru Salaam bisu guddi àjjuma, di guddi àjjuma, xam ngeen ne guddi gu rëy la, weer wi mu feeñ di weer wu rëy, diggante ñaar ñi mu feeñ itam di ñaar ñu rëy, kon moom lépp ma rëy. Cheikh Ahmadul Cheikh Al Khadim muy waajuram bu góor ak Soxna Awa Bousso, xam ngeen ko, dégg ngeen seen xar baax ak fi ñu toll ak niñ mel, niñ mel ci diine, niñ mel ci wilaaya, niñ mel ci askan, loolu duñ ci dellusiwaat. Waaye mu feeñ ci weer wu rëy nag bi rajab, nga xam ne minal ashhuril xorom ni ko naar yi daan tuddee, nga xam weer ñu màggal la, nga xam ne naar yi bu ñu daan xeex sax, arab yi daawuñu xeex ci weeru rajab, dañ ko war malaan lool, waggar ko. Mooy weeru ñaan, di weeru nangu ñaan, di weer woo xam tam ñuy seetlu histoire de l'islam dañoo seetlu ne nit Yàlla yu baree bari ci lañ feeñ. Ba ci yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam am na ñuy wax ne ci rajab la feeñ, nga xam ne riwaay yi ak nett yi dafa bari, ndax siiratu histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam, biographie am, dañuy wax ne dafa bari wuute lool. Ñu ne ñaari point rek la ci di téere yëpp d'accord. Bu njëkk ba mooy Muhammad la tudd Sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel ba Aminatu bintu Wahb mooy waajuram bu jigéen. Waaye li ci des lépp am nay wuute. Ba ci waajuru góor yi sax am na wuute, Abdallah la wala du Abdallah. Makka gi mu juddoo am na wuute, ñi ne Makka la, ñi ne Madina la, ñi ne Taïf la. Bu weer bi mu juddoo am na wuute, am na ñu ne Rajab gii la feeñ. Waaye li gën a siiw na te ñu jàpp ko nag mooy weeru gàmmu la feeñ, mooy Rabiul Awwal. Kon weer yi dama bëgg wax ne réew moom weeru màgg la. Ñu seetlu nañu bare bari ci nit Yàlla yi ci lañ feeñ. Bu dee fii ci Sénégal rek mën nañ cee tudd ci kër Sëñ Tuubaa gi Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Abdoulahi borom dër bi. Barki démb rek lañ màggal màggalam gi, démb sax laay wax bii 15 fan yi, 26 di ci la feeñoon, 15 fan ci la Cheikh Abdoulahi feeñ. Xam nga Cheikh Abdoulahi ak moom itam ak darajaam ak li mu représenté ci yoon wi ak ni mu jiite woon jamonoom ak cër ba ak yooyu yëpp, da ngeen xam ne kii dee na waar. Cheikh Amadou Fadal tam ci la feeñ. Même bu ñu génnee yoon dañuy seet ko mel ne Cheikh Alhaji Ibrahima Niass ci la feeñ ak ñeneen ak ñeneen ñu bare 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 sax, dama ci bañ a lim, waaye dama joxe à titre exemple rek ci ñetti ñooñu. Ñeneen ñu bare bare wax na ne ci lañ feeñ. Kon muy weeru barkeel, muy gudd bis bu gën a gën ci bis itam muy bisu àjjuma, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xayru yawmin talaat fihi shams huwa yawmul jumaa. Bis bu jant gën a fenk, bis bu jant fenkee rek, bis bi ci gën, bis bi gën ci bis yi jant yi fenk rek mooy bisu àjjuma. Kon mu feeñ ci bisu àjjuma, feeñ ci Daaru Salaam diggante Cheikh Al Khadim ak Soxna Awa Bousso, ñuy ñaar ñu tedd, ñu am tedd cosaan, di sëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maamam ji tedd ji def tur wi ci moom di Sëñ Bousso bi, ñu tudde ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dakkeenu di Al Fadel, Mouhamadul Fadel, nga xam ne tur woowu sax yu bëree bare xew na ci. Sëriñ bi tudde ko sallallahu alayhi wa sallam, mu tolloog bi sëñ bi taalif xasida Mafatihul Bichri. Da ngeen baytu yooyu ci nekk nga xam sëñ baa ko tënk yow mu rajabin. Waaw. Bokk na ci yaa fadlan fadalahul xalaaqu yaa man bihi faraqanil imlaaxu ak yeneen yeneen yoo xam dama ci dellu si, ndax dégg ngeen ko ba tàyyi, dégg ngeen ko ba tàyyi ci waxtaankat yi ak jàngalekat yi. Mu jàngi ni ngeen ko xamee ci sëñ Ndaam Abdourahmane ci Ndaam, jàng ci maam Cerno Baye Taxam, jàng ci maam Mor Jaara Baye Taxam, jàng ci sëriñ bi tam lu baree bari ci gànnaar ak ci Ceyeen, jàng ci naari gànnaar itam ñi nga xam ne daan ñëw nekk ak moom, ndax li sëñ bi nekk gànnaar lépp ñoo nekk, li sëñ bi nekk Ceyeen lépp ñoo nekk. Te mën alxuraan lool, ngeen ko xamee, bind kaamil yu bari lool, ndax Sëriñ Tuubaa loo koy liggéeyal alxuraan a ci raw. Mu bind kaamil yu baree bari lool, géeju ci xam-xam lool, mënoon a woy lool, mënoon a bind lool, dégg arab lool, macha Allah. Déggoon xasaniya nga xam ne mooy jëlet naari gànnaar yi, ndax dafa nekk ak sëñ bi lu mu yàgg ci 4 at yi sëñ bi nekk gànnaar. Bindal sëñ bi kaamil yu bari lool, nga xam ne li gën a siiw mooy bind na ko 20 kaamil ak juróom-ñett, waaye am na ku baax ku ma nettali ne wax na ko ci làmmiñam ne ko bindal naa ko lu mat 40 kaamil, te kaamil bu ne la ma ci yéene woon am naa ko. Kon loolu kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy a rëy. Jàppe woon sëriñ bi tam ab sëriñ, jàppe wu ko woon waajur, ndax xam ngeen ne ni ñu koy nettalee, sëriñ bi moo leen dajale woon ca Jolof, moo ko sëñ magam ju baax ci Cheikh Ahmadul Moustapha radiyallahu anhu ak sëñ Masamba seen bay tax ba radiyallahu anhu ak sëñ ma Roqi Wusa, ne leen dama leen bëgg a laaye biir. Loolu de moo di lii fi nekk mbirum suñu borom la, mais man kat du ma awma doom. Sëñ Fall sax noonu la ko nettalee ci làmmiñam, awma doom, awma rakk, awma jarbaat. Li fi nekk mbirum suñu borom la. Ku jaayante ñu lay digal ngay def, di la tere ngay bàyyi, may sa baay, di sa nijaay, di sa mag. Ku ko deful nag jotoo mag yow dara. Sëñ Fall ne xam nga ne bu ne awma doom, maag Cheikh Moussa la jublu. Su ne awma rak, sëñ Masamba la jublu. Bu ne awma jarbaat, sëñ ma Roqee la jublu. Ndax soxna Roqee Mbàkke mi waajuru sëñ ma Roqee ak sëriñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Kon kooku jarbaatam la. Sëñ Masamba ak sëriñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Cheikh Moustapha ak Cheikh Modou Fadal, gis nga dañ doon sëriñ bi, leeri sëriñ bi lañ. Kon mu ne leen ne kon awma doom, awma rak, awma jarbaat. Li fi nekk mbirum suñu borom la. Ku jaayante di ñu lay digal ngay def, li tere ngay bàyyi ni taalibe bi yëpp, may sa baay di sa mag di sa nijaay. Ku ko deful nu jotoo mag yow dara. Loolu ba mu ci jógee sëñ bi ñoom dala jaayante foofu jébbalu. Ba mu ci jógee nag la sëñ Fallu def baytam yu siiw yooyu ngeen xam, ndax bayit yi defee ko fi mu jàbbuloo, xëy na waxtaan bi Jolof la woon ca yéen, waaye bayit yi mi ngi ko defee Njaareem. Loolu mu koy wax ne ko yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan ma qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwwati bil irada lakum likay axda bi xarqi aada, min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni, faltaqbaluha yaa malaatu karama, laa ziltumu bayna al baraya alama, bi jaahi maxdumikum al mufaddali xayral awaaxiri maan wal uwali, salla alayhi wa sallam wa baraka wa karrama. Nga xam ne da ko cee wax ne ko lii ñuy tudde ak njureel suñu diggante, lu bari bari si waxtaan kay da ngay dégg ñu naan sëñ Fallu dafa jaay ak njureel lam jënd ko taalibe. Mais sëñ Fallu li mu wax moo gën a yaatu taalibe, ndax dafa wax ne, dafa ne sëriñ bi li ñuy tudd, bi mu ko firee ci waxee wolof moom, daf ne sëriñ bi, dama ne sëriñ bi lii ñuy tudde suñu diggante ñu koy tudde njureel, jaay naa ko jënde ko lii nga yor. Waxutu taalibe moom, lii nga yor la wax. Te sëñ boobu leen dajale ca ci yéen, leen woon li fi nekk li ma yor mbirum suñu borom la. Kon sëriñ Fallu jëndul taalibe, taalibe li sëñ Tuubaa yor la jënd. Waaw, bu ngeen demee ci bande sonore yi mi ngi fi. Da ko ne, dama ko ne li ñuy tudde suñu diggante njureel, jaay naa la ko jënde ko lii nga yor. Soo ko nangoo ba noppi nag, njëg gi defal naa ko addiya. Muy lu jant da kéemaane, muy lu jant, barakallah.
Sëñ bi daal koy nangu, tontu ko tontu yu rëy la: falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Bakkan daal xamul lu ñu ko dencal, waaye lii nga def yanfa'ukum wa yasurrukum wala yadurrukum abada. Li nga def da lay jëriñ, di la bégal te du lor ba faaw. Muy lu yéeme loo xam ne ca la jógee nag, léppam di sëriñ bi. Waaw, mu liggéeyal ko liggéey yu rëy rëy nag. Yàlla dogal bi mu jógee ci njàng ma ak liggéey ba, bi leen sëñ bi wooyee Njaareem, nga xam ngeen yoonu murit liggéey la ak jaamu Yàlla. Ne leen damaa bëgg bu ngeen demee ba Touba, ngeen dem ba ci aneer yi Touba ya. Aneer mooy li génn Touba tuuti, li ngeen di wax banlieue wala lu génn Touba. Ngeen wut fa ay barab bu liggéeyukaay. Ku mën a wut sa barab bopp nga wut ko, ku ko mënta wut, ñu ñaar yu mën a bokk barab ñu bokk, ñett bu ko ëppee wala ñett, ngeen def ko di fa liggéey. Bis bu sama jumaa ji àggee, ngeen di fa jógee di julli si Touba. Nee na ba ma ko waxee boobu, sëñ bi la dajale, sëñ Fallou ak Cheikh Amadou Moustapha ak sëñ Maroqe ak sëñ Massamba. Nee na sëñ Modou Moussa ne ko: Cheikh Amadou Fadel mii de am na tawféex moom, su fekk na mu sañ fa ñuy wax Ndindi, mu ca penku Touba tuuti. Mu ne ko, nee na sëñ Tuubaa ne ko: Ndindi? Mu ne ko hakaza. Sëñ Fallou nee na li tax Ndindi soppiwu ko, yokku ci Daaru Ndindi ak Touba Ndindi ak dara, mu ne baat bi dugg na ci, jóge na ci làmmiñu Cheikh Moustapha, dugg ci nopp sëñ Touba, ba nopp sëñ Touba baamu ko. Nee na sëñ Touba ne ko: Ndindi? Mu ne ko hakaza. Moo tax soppiwu ko, di tegu ci baatu arab, toppaliwu ci baatu arab, jiitalu ci baatu arab, da ko bàyyi Ndindi noonu rek. Waaw, kenn waxut Daaru Ndindi wala Touba Ndindi wala Daaru Ndindi noonu rek. Waaw, ci waaw nga xam ne kon gannaaw sëñ Touba da ngay wax ne moom bokk na ci njëkk sanc dëkk ci yoonu murit. Bu dul moo ci njëkk sanc itam, bokk na ci njëkk sanc. Maam Thierno la ñu wax ne sanc na 1912 Daarul Muxti, waaye dama xamul nag Daarul, day mel ne kon Daarul Muxti ak Ndindi duñu magante lu bari. Kon daal da ngay wax ne moom ak maam Thierno ñoo njëkk sanc dëkk ci yoonu murit. Dëkk yi sanc yëpp gannaaw bi la. Waaw, kon loolu tawfiix xam la yoo xam ne dañ ci sant Yàlla. Mu liggéeyal Sëñ Tuubaa nag nekk Ndindi googu liggéey bu rëy rëy, ndax danaan def bu nawet bi tàmbalee mu tàmbali kaamil. Nga xam ne nga wax ne 16 at yi sëñ bi nekk Njaareem yëpp, nawet bu tàmbalee di tàmbali kaamil. Bu ñu bayee ba noppi, ñu jaay gerte gi def ko ci enveloppe, dugub ja ñu dajale ko def ko ci sàq, bojj ko def ko ci sàq. Mu kaamil bi mu doon bind pendant diggante 3 weer nawet day fekk noppi na. Bu noppee ñu suqi ko, topp ko, defal ko jaafira, mu ànd ak taalib yi doon bay yëpp ni dem siyaare sëñ bi Njaareem. Léegi bu demee da koy wax ne ko: maa ngi ñi ma booleel ñoo ñëw di la siyaare, di la sant te sàkku liggéeyal la. Nga xam ne bind na kaamil, ay sàq nga fa, enveloppe bi ay xaalis nga ci bare bare bare, mooy gerte kam doon bay, mu boole ko taalib yi àndal yëpp ni ñëw ne ko dañ maa ngi ñi ma booleel, nga xam ne lépp sëñ bi, kon lépp sëñ bi la koy delloo. Maa ngi ñi ma booleel la ñoo ñëw di la siyaare si Mbàkke, di la sant, di la gërëm, te ñaan, te di la ñaanal, te ñaan nga liggéey, di sàkku liggéeyal la. Nee na bu ko defee sëñ bi mu kaamil bi lay nangu, sëñ bi moom xam du laal xaalis ci loxoom, kaamil bi lay nangu ñaari loxoom teg ko ci dënn bi, ne ko waaw, nii la wàcce woon de, waaw, dañ ko topp du am benn yàq. Enveloppe bi mu ne ko nu mu toll, mu ne ko nangam la, mu ne ko tegal foofu, mu ne ko nangami sàq nga fi, déglu sa ndigal. Bu dee léeg-léeg sëñ bi yónnee nañ ko bocc indi, wala nañ ko jox diw, wala nangam nangam, jox ci ndigal. 16 at yi sëñ bi nekk Njaareem lépp ci loolu nekk. Nga xam ne sëriñ Maam Mor suñu mbokk mu tedd mi fi làqu barki démb nettali na mën a ci fu wér la ko jëlee. Kaamil yooyu mu daan bind, am na ci kaamil yoo xam ne da caa defoon sax li ñuy wax tafannoon technique, nga xam ne kaamil bi at yi mu toll, kaamil bi noonu la kayit yi toll. Kii noonu toll, kayit yi itam page bu ci nekk, ligne yi ci nekk noonu lay toll. Maanaam bu fekkee ne mi, ndax bi fi sëñ bi jógee mi ngi am, suñu jógee 1927 mi ngi am 41 ans, 40 at, 41. Kon bu fekkee ne maanaam mi ngi toll ci 35 di bindal sëñ bi ab kaamil, kaamil bi fanweeri kayit ak juróom lay doon. Xët wu ci nekk nekk fanweeri bind ak juróom. Su fekkee ne mi ngi ci 39 at, kaamil bi fanweeri kayit lay doon ak juróom-ñeent. Kayit wu ci nekk, xët wu ci nekk fanweeri bind ak juróom-ñeent lay doon. Nga xam ne lu kéemaan la ci mën alxuraan. Waaw, lu kéemaan la ci mën alxuraan. Te Sëñ Tuubaa moo xam nga fa mu teg alxuraan. Te ni mu koy examiner rek, ni mu koy seete, moo ko da koy teg ci dënn bi rek. Araf yee wax ak moom. Bu ne barab sàngam nañ ko seetaan rek, boo ko ubbee da ngay fekk ne am na yàq. Waaye kaamil yi ko Sëñ Fallu jox neen bu ko tegee ci dënn bi da ko naan nii la wàcce woon de. Waaw, nii la wàcce woon. Kon loolu liggéey bu rëy la liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu nekk fa ak moom bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa 1927, magam ju baax ji Cheikh Amadou Moustapha nekk fi, mu topp ko toppin wu rafet lool. Bokk ci ñi ko ñi ko jébbalu ci moom, topp ko toppin wu rafet, jàppe ko muy Sëñ Tuubaa. Ñu bokk liggéey bi, di diisoonte, di waxante, di defante lépp ba ci Taïf gee ngeen xam, nga xam Cheikh Moussa sanc na ko, Sëñ Fallu ko tudd.